Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi. Nee na jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit ñi fexe nañ ba mucc, mooy fexe na ba jullit ñi mucc ci lori làmmiñam, mucc ci lori loxoom. Loolu nag lu aajo taxaw settantal la bu baax a baax. Nit ki mënul ne ab jullit laa ba noppi fu mu toll mi ngi wax ci làmmiñam loo xam ne day lor pas-pasub jàmbur, wala day lor xelum jàmbur, wala day lor liggéeyub jàmbur. Te loolu yaatu na lool ci jamono ji. Nit koo xam ne day wane ne ci Yàlla lay woote wala ci yonent bi lay woote, te fu mu toll mi ngi wax ñoo xam ne ay jullit lañ, ñoo xam ne lu baax rek ca lañ nekk, mu di leen sikkal, di leen teg foo xam ne am na ci ñoo xam dañu àgg ba di yéefarloo nit ñi. Ñooñu nag bu fekkee day la ñuy wax dëgg la ci ñoom, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ fas yéene dund sunnaam, day mel ne ñoom dañu bàyyiwul xel xadis bi, dañu bàyyiwul xel xadis bi. Yow yéefar bi sax, yéefar bi nga xam ne gëmul Yàlla sax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalaa tere nga lor ko ci sa làmmiñ wala ci sa loxo. Waxuma laa ki nga xam ne ab jullit la, bokk ak yow pas-pas, bokk ak yow gëm yonent bi, bokk ak yow gëm alxuraan, bokk ak yow di julli, di def ponki diine yi ngay def yépp, ba noppi foo toll yaa ngi wax lu koy lor ci diineem, yaa ngi wax lu koy lor ci pas-pasam, yaa ngi àgg sax léeg-léeg ba di ko génne ci diine ji. Loolu da ngeen ko la yow ëllëg yowmal xiyaam. Kon jullit na fexe bay wattandiku loolu ci làmmiñam, waaye itam ci loxoom na nga fexe ba bul lor benn jullit ci sa loxo, mooy bul ko def lu koy naqari ci sa loxo, mooy jël alalam wala gaañ ko wala yu mel noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na ko. Kon loolu kenn ku ne war na ci natt boppam te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu Yàlla topploo ne lu mu wax nañ ko jàpp te def ko. Wa ma aatakum rasulu fa xuduhu. Kon moo ñu wax loolu, nee na ab jullit koo xam ne daal yëg nga ne moom jullit ñi muccuñu ci sa loxo, lor nga kenn ci sa loxo wala lor nga kenn ci sa làmmiñ, jàppal ne dugg nga ci xadis mi, mooy sag njullit matagut. Te gis nañ am na ñoo xam ne li ñuy loree jullit ñi ci seen làmmiñ duñ feeñ, waaye dañuy nekk rek ci gannaaw di bind commentaire masalan ci biir internet bi, nga xam ne yow boo waxee wala nga bind fii ba àdduna tukki ndin mën naa xam kan moo ko bind wala kan moo ko wax, waaye ngay saaga wala ngay wax nit lu ñaaw wala ngay wax koo xam ne leer na leen ne moo la gën foofu, ngay wax ci moom loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam mën na laa indil gàllankoor yu baree bari bala ngaa tàbbi aljanna. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.